Sant boole ci di leen ziar, di am mbégte bu baax a baax di àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. May nuyu bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi leen nuyu man tamit bu baax a baax. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di la ziar. Nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu askanu Pire gi yëpp, nuyu nag waa Sénégal. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di am mbégte di ànd ak ñoom ci Xalaas saa su nekk. Bane.
Ndoye Bane moom Sénégal.
Oui.
Ndoye Bane moom Pire.
Waaw.
Ndoye Bane moom Ñambi. Ndoye Bane moom Sénégal.
Jaajëf Boubs.
Waaw.
Ñu ngi lay bëggee.
Rëbbëgee.
Waaw, di la ziar.
Ndeysaan.
Waaw, di la di happy.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu.
Di xàppi bu baax.
Waaw, bu baax, way no stress way. Di ziar l'homme de Ngabou. Gars yi dañ may jaawale nag, du man may l'homme de Ngabou. Am na ñu may kar ci mbedd mi naan man l'homme de Ngabou, man l'homme de Pire la. Mohamed Ndiaye mooy l'homme de Ngabou. Moom moo dëkk ak les Ngabouens, les paysans de Ngabou, les étudiants de Ngabou, les éleveurs de Ngabou, et cetera. Mohamed, ñu ngi lay ziar, di ziar waa Ngabou.
Yàlla mun a bind.
Oui.
Waaw.
Yàlla mun a bind.
Wolof nee na Yàlla bëri càkk tëf.
Non, Yàlla kay Yàlla bind ay animateur,
dafa jaboot.
dama gis ay nit ñu gàtt.
Waaw.
Ñu ñaaw.
Waaw.
Ñu leen di wooyee Ndoye Bane.
Waaw.
Fi mu ne ku gàtt te ñaaw rek. Colobane keroog bi ma fa demee.
Ah.
Ku gàtt ku ñaaw rek ñu ne kii Ndoye Bane.
Wala nga sikk.
Dañoo bari ci dëkk bi nag.
Non, boobu Ndoye Bane la.
Waaw.
Mais kuy def ay affaire sikk dëgg dëgg dëgg, ñu naan la Boy Ngaabu. Kenn du la wax Mohamed de. Boy Ngaabu la.
Non, man dama am rakk joo xam ne Fallou la tudd, mais sikk gu mu sikk moo tax Ndoye Bane lañ koy woowe.
Non. Kër yi léegi ku sikk rek ñu leen Ndoye Bane.
Waaw. Ak nga Boy Ngaabu.
Boy Ngaabu kay.
Boy Ngaabu, Boy Ngaabu sikkul, Boy Ngaabu.
Ah, Fi mu ne gars yi terrible yëpp noonu lañ leen di wooyee.
Ngaabu sikkul. Boy Ngaabu.
Mais nag moom bi ci dàq nag mooy nit bu bëree wax ñu ne ko buub si noppi. Waaye noppi waaye nga ne buub si. Ëpp na de. Gars yi dañuy déconné, waa réew mi dañuy déconné.
Non, waruñoo def noonu nag.
Non, waruñoo déconné.
Waruñoo def noonu nag.
Dañuy déconné quoi.
Waruñoo def noonu nag.
Dañuy déconné.
Waruñoo def noonu nag. Sama papa daan na wax naan, fu fekk koo xam bari rek xolam daa rafet.
Ndeysaan.
Waaye ku noppi. Xëy na xëy na. Boubacar, moytul ma nit ku noppi.
Maa la ko wax.
Dafa am ñaari xeetu noppi nag. Dafa am noppi ngir timide. Dafa yaru, dafa noppi.
Meex sedd.
Am noppi goo xamante ne ji ak caay-caay la nëbbu.
Waaw.
Waaw, mooy meex sedd.
Mais borom wax ju bari moom, xol bu rafet rek.
Aywa, bisimilah. Express am na ban wala Mohamed Express laa wax de.
Reena Mohamed.
Da ngeen di am ay express yu ngeen di denc suuf di ko bañ a génne.
Non.
Bàyyi leen li ngeen
Xuloo bi tey daa taroon production.
Te production, xamuñu dañuy réunion avant ñuy ñëw.
Moo tax ba nga ne express rek mu sëgg.
Voilà. Dafa am benn soirée bu am suba. Mooy affaire waa UNACOIS yooyu.
UNACOIS jàppo.
Jàppoo. Dafa am beneen groupe boo xam ne ñoom ñooy wër naan ñoom ñooy waa UNACOIS. Te direction ba àndu ci. Président ba ak secrétaire général ba ak ñooñu ànduñu ci. Beneen groupe boo xam ne dañ leen a dàq ci seeni waxe waa UNACOIS jàppoo. Groupe boobu ñu dàq, ñooñu ñooy tëgg soirée suba Grand Théâtre. Léegi nag waa direction bi nee nañ sa soirée bu du am. Déggoo coow li semaine bi yëpp. Soirée ba nag suba la.
Mënta ne.
Ah.
Loolu soirée ba du am moom mënta ne.
Ah.
Ndax mënuñoo fay. Defal nànk rek. Xaaral ma wax la, mënuñoo fay Grand Théâtre. Grand Théâtre ami alkaati, ku amul ticket doo dugg. Defal nànk rek. Man dama lay wax li am.
Waaw.
Mënuñoo fay Grand Théâtre. Grand Théâtre ku amul ticket doo fa dugg. Mënuñoo fay Pape Diouf. Mu war a ñëw tëgg soirée ba. Ah. Nit ñi sañse ba rafet. Yow nga ñëw taxaw ne soirée du fi am. Loolu xam nga ay waxu dóor la rek.
Dëgg loolu dëgg la.
Loolu ay xaañ la.
Ku koy tëgg nga ne?
Pape Diouf a koy tëgg.
Moytul de, benn way la fay way kas-kas. Lépp kase.
Kaas tout.
Wuy ma.
Xam nga lu tax, lan mooy problème? Man tey ji
mooy dafa indi benn parti bi. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy réclamé wu de UNACOIS jàppo authentique. Xam nga dafa tas. Bu tasee, kii day jël langue jaar nii, kii jël langue jaar nii. Ñële di dénoncer li tax ñuy jël seeni papier def usurpation de fonction, ne ñooy UNACOIS, di jël seeni cachet ak seeni lépp di ci liggéey. Léegi nag biñ ñëwee ci suñu réunion, ma ne ko, li nga wax nii benn parti la.
Il faut nga am ñaari parti yëpp.
Comme demee na noonu, buñ ko teg nañu wax UNACOIS beneen bi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg, su ma jumul mooy ñi far ak Alla Dieng, mooy ñi organiser Grand Théâtre. Ne leen am nañ benn événement boo benn élément boo xamante ne jii dafay wax ci yéen parce que da ngeen a jël lu ngeen moomul. Mënuñu ko teg tey nag. Xamuñu fu ñu leen di jotee. Waaye bu ngeen ñu bëggee dimbali seen bopp, kaay leen joxe seen version. Bu ko defee bu subaa, sénégalais yi dégg. Kilifa yi réew mi mën a xam nuñ ciy taxawoo.
Dëgg la. Léegi comme léegi dafa am scission.
Bu fekkente ne Waaw, mi ngi noonu.
Xam nga parti socialiste dafa am bu Ousmane Tanor Dieng, am bu ñoom Bamba Fall ak ñoom Barthélémy ak ñoom ñoo ñeneen ñi.
Waaw.
Du dëgg.
Xalifa.
PDS.
Taxaw waa taxaw.
PDS. Daf fee amoon.
Waaw.
Bu Ablaye Wade.
Waaw.
Am bu ñoom Ousmane Ngom, am bu ñoom Serigne Diop sa daxta.
Waaw.
Loolu mënta ñàkk ci.
Mais tey jii.
Waaye dawal nag rek.
Waaw.
Dawal nag rek. Man la laa d'accord ak yow. Baal bi du am. Loolu moom mënta ne. Suba la dinañ ko kañ la baal bi tey?
Ajjuma lañ wax de.
Suba. Dinañ ko baal ba mu saf. Parce que Grand Théâtre daa ami alkaati, ku fa ñëw ne baal du fa am. Dinañ la dóor dóor yoo xam ni. Bismillah, nañ jàll ci
Ñoom nañu dimbale rek, indil ñu seen version. Bu ñu ko déglu ba suba nag.
Ndax moom kay Suñ bëggee nit ñu départ léegi nii ñëw 9h ma génn jël leen suba ñu door ñu rimbax ko ci.
Acca.
Mais waa
Rimbax papax day am ca baal ba.
Man moom man daal bëgg tey ji man su ma nee bàyyi naa PDS pare bëgg ni PDS laa nekk dem élection, su may dem élection.
Yow jàll ci bi Bàyyi naa PDS, dama koy tuddee PDS authentique.
Voilà, dindi bu Waaye du am gubu dugub di de.
Wala ma tuddee ko PDS radical. Wuy ma, mën naa bàyyi PDS.
Waaw.
Am PDS radical.
Waaye doo mais
Wala ma am PDS sànni xeer.
Mais doo
Wala ma am PDS puuj paaj.
Waaw, mais doo jël couleur ba.
Bu ma neexee jël couleur ba.
Doo jël gubu dugub ba de.
Couleur bi kan moo ko moom? Boo jëlee dugub ma jël mboq.
Waaw, du benn.
Yow wuy ma, jàll leen ci bi ci des.
Kan wuy ma. Fii su ma neexoon mën naa koo tuddee rajo Futurs Médias FC, Force du changement.
Football club.
Déedéet, Force du changement.
Non.
Est-ce que
RFM FC.
Waaw, football club. FC bu football club.
Est-ce que ñeme na maa jël GFM dem tëgg ci soirée?
Wuy ma, daa fekk ni tasuñu. Man ma nekk ci GFM bi, yow nga nekk ci GFM bi, boo tëggee kenn du ñëw, su ma tëggee def del.
Ci tour G.
Wuyu ma, ñu ñëw ci xalaas yi. Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Auditeurs yaa ngi xaar. Nañ leen jox bii d'abord. Jox ñu.
Jox ñu.
Déet waay.
Jox ñu rek.
Dama xëy ñu am dëj, ñu sama nijaay bi jógee France gaañu, sama yaay woo ma. Ma ndékki ba pare, jànq bi ndékki, ma ne ko essaay danga may xaar fii 4 heures ma tourné waat sama oto ñëw jël samay doom, yow nga ñëpp. Mu ne ma waaw. Ma daal di dem ci dëj bam, mu toog ba 2h30 yooyu mu woo ma, mu ne am nga ñu am na ñaari xale góor ñu ne yow yaa leen fi yebal. Ma ne ko man yebaluma kenn. Mu ne dajji nañ sa néeg, dajji sa appartement jëkkër. Ci la ñun ñëpp dawee soppi ñëwaat zone de captage ci dëj bi. Léegi nag jël nañu samay takkaay li ma jële woon Gabon. Samay takkaay moom valeur 4 millions la, ak 500 000 ma dencoon xaalis, ak ñetti jeesnees, ak samay monto jëkkër ñett, ak ay yéreem, ak ay plaque yoo xam ne France la jógee. Boo ko gisee da nga yaakaar or la, dafay day tàq. Waaw, pour kuñ koy jaay. Jeesnees bu weex la ak bu bleu ak bu weer, yépp France la.
Jànq bi moom lu mu la wax moom?
Jànq bi nee dañoo ñëw rek ne ko Fanjaay moo ne nañu ubbi kër gi, dafa am lu ñuy jël. Léegi moom ñu dajji muy xool, ñu dajji waat deuxième muy xool. Moom daal bi ñëwee ba tey soo ba tey mi ngi jooy. Loolu la ci am. Waaw, amoon naa beneen jànq, yàgg naa ak man parce que day manqué di manqué, ma ne na arrêté. Tey la am semaine nag lu ma ne na arrêté, mercredi tey la woon. Léegi ma ne kon arrêté liggéey bi comme daf feebar. Comme nag man sama jëkkër bu ñëwee julli si fi nekkee jànq du togg, man maay toggal sama bopp. Ma daal di xool bu ndaw, ma ne kon kii jaay jën sax moo ma ko indil, ne ma mën na fobeere ak bomb. Ma ne kon sama jëkkër bu ñëwee maay togg, naa ko jël mu may bombal di ma fobeere. Togg bi kon maa ci féete essaay, soxtuma jànq bi togg. Looloo indi jànq bi tey la fi am 3 fan.
Parce que bi ngay dem xanaa dénkaane woo kër gi, jànq ba rek nga fa bàyyi.
Dénkaan naa ñi ma jàkkaaru ñuy jaay, ma ne ko dañoo am dëj nag, ma xool sànnil fii, mu ne ma waaw. Kooku Mali la bees ñuy def fii affaire conteneur à face. Man nee na gis na ñooñu wàcc ci moto bi, ñu ne ko ana Fanjaay, jànq bi dugal leen ci biir. Moo tax moom xelam ñaawul ci li mu wax. Man moom dama yaataloon ñëpp sama kër. Sama kër dama ko yaataloon ñëpp.
Nit ñi dañ fa laa ñëw, dafa am ay fréquentation góor.
Même waaw, même ku ñëw daal, ku ne bëgg nga añ, su ma amee añ dama lay may, su ma amul dama lay yebal ci bitig bi dama jël. Su ma tegee sama bool tamit nit ñëw dama koy tibbal may ko, dama doon def lu baax rek. Jànq bi tamit dama koy yaataloon ki ñu ma njëkkoon am sama lal lay tëdd, sama yëpp xam na ko. Mais li ñu xam ne man sama jëkkër bokkuñu appartement, ba ñuy dajji sama néeg pare yéeg néegam kese dajji ko, dajji sama saal, looloo ma yéem.
Ku la xam la.
Laajte na Fanjaay ak jaawo doomam ak jànq bu bees bi, nee na ko ndey la. Biñ ñëwee xale bu góor bi nee na ko yow la ndey, mu ne ah, mu ne ko Fanjaay moo ñu yónnee ak jaaw. Waaw.
Jaaw mooy kan?
Jaaw mooy sama doom. Maag jaaw ñoo àndoon dëj ba.
Loolu la man moom 5 millions bi ma calculé 5 millions la parce que amoon na xaalis 500 000 jël nañ ko ak jees na ñett yi ak sama caq boo xam ne benn bi 3 millions la ak yoo xam ne bi 500 000 laa ko defaree bi 400 000 yëpp Gabon laa ko jëlee, man Gabon laa nekkoon.
Ok, bi ñuy jël xale baa ngi toog di leen xool.
Di leen xool waa yëpp ñu sol ko ci ay mbuus yóbbu. Moom moo ne jël nañu ñaari mbuus.
Dañ fa doon naan boisson.
Waa benn kenn ki naan boisson ba sànni. Sama doomu jigéen bi nee na ko yow sama papa yaa ngi jël bagaasam, mu ne ko toogal ñëwoon naa sa ngénte.
Ah.
Waaw.
Sàcc bi ni ko la.
Waaw, toogal ñëwoon naa sa ngénte, fi laa lekke woon laax.
Mais xanaa ay xale rek lañ bàyyi woon ci kër ga.
Waaw.
Ak bon bi jànq bi.
Dafa am benn bon bu fa yàgg. Bon bi nekk en état. Di absenté des fois. Ndaw si ni ko ginnaaw da ngaa nekk en état, toogal ma jël benn xale ci di la wut benn xale bu ndaw. Jël ko. Xale bi di ko teel benn doomam boo xam ni bon mën na wax quoi. Xale bi gën a ndaw nag dafa àndoon ak yaay ji dem ci dëj ba. Mais bi muy génn mi ngi naan ñi mu jàkkaar lool xoolaaleel leen ma kër gi. Jànq bu bees bi laa fi bàyyi. Daal di dem. Bi mu demee nag la ñaari nit ñëw indi seeni moto taxaw yéeg dugg ci biir kër gi. Ni ko
Mais ñooñu xamuñu.
Bon bi xamu leen.
Mais ñooñu dafa mel ni dañoo miin kër gi de.
Ku ñu miin kër gi la parce que ñëw jaar nañ ci jànq tuuru jànq bu bees bi, jaar ci tuuru xale bi, jaar ci tuuru xale ba ñu yóbbu, jaar ci tuuru jëkkëru ndaw si, jaar ci tuuru ndaw si. Jël bagage yi ci néegu ndaw sa, dem ci néegu borom kër ga. Appartement yi bokkul. Dem foofu dajji foofu tamit jël montre yu am valeur yu fa nekkoon, jël caqi ndaw si, ay mbasin yu mu jëlee xaw ma ban dëkk.
Gabon.
Waaw, ay bagages yu mu Waaw, yooyu yëpp ndaw si daal nee na liñ ko jëlee lépp mat na 5 millions.
3 millions. Moom fu mu dëkk exactement?
Zone de captage.
Ay zone de captage yàgg na ñoo wax. Yëf yi jafe-jafe yi fa ne.
Ka cambriolage moom zone de captage ak maris. Liñ fay cambriolé bari na. Beneen bi mooy jànq bu njëkk ba. Bi càcc gi amee kenn woowu ko. Néew man ne mais kenn woowu ko, mais ñëw na ca mbooloo ma. Maanaam di leen jàppale ak di leen jooyle ak yooyu. Waaw, xam naa ne moom enquête yi moom du ba jànq bu bees bi, du jànq ba jànq bu njëkk ba. Du bàyyi tamit ñoom wala ak wàcc bees la, moom xamu ci dara, moom dafa bàyyi leen ñun ñuy jël. Après bi ñu génne mun ko daal am na ñaanu fi ñëw nee nañ xaw ma lan ak lan yaa leen sant nangam.
Est-ce que.
Voilà. Def jeeg gi suñuy génn dañoo war a di sensibiliser seen jànq yi. Yónni wu ma fi kenn, ku ma fi yónni dinaa la woo. Bu fi kenn dugg, ku fi ñëw ni man maa ni nangam, bala moo dugg ci biir kër gi nang ma woo téléphone. Wax ak moom wax ju dëgg, wax ju leer, waaye génn nii rek gars yi dañuy ñëw.
Xam nga mbir boo ko yoree di ko dénkaane da nga koy dénk ku mûr, ku mature.
Ku ñor.
Moom nee na bu fi borom këram nekkee mooy dugg ci waañ wi, donc moo taxoon mu wut benn jànq boo xam ne.
Mooy bomb.
Jërëjëf Jërëjëf Faye Diallo.
bombal.
Looloo ko rey nag. Kër boo koy dénkaane, da nga koy dénkaane ku mat. Ci ay at, cim xel ak ci jikko. Li ñu fa fekk xale moo tax ñu sëlëm ko jàll.
Léegi ñu naan booy bi ñëwoon Ñëwoon naa sa ngénte.
Ñëwoon naa sa ngénte.
Daanaka yéen a ngi yi ngeen di jël.
ne ko sama bagage papa
Xale bi sax a gën a yeewu bon.
Waaw.
Ndax au moins moom amul doole opposé wu. Waaye wax na ko parce que xelam ñaaw na.
Xelam ñaaw na ci affaire yi.
Boo jëlee sa kër di ko dénkaan mu leer na yow da ngay xëy di liggéey, jox ko koo xamante ne ji tey boo fa nekkee loo daan def dana ko def.
Est-ce que.
Mais xale bu ndaw boo ko surtout muy jànq bu bees.
Dafa doy waar ay dugg ci biir kër gi, Faat Ndiaye nee na nangam rek nga ubbi leen bunt yi.
Doy na waar bu ci topp.
Beneen express. Lii nii benn oto la boo xam ne 4 weer a ngi mu gaare Sacré-Cœur ci côté armeelu kii c'est Lazare de Béthanie.
Sacré-Cœur 3 extension.
Waaw.
Waaw.
Na ci Sacré-Cœur yooyu daal la.
Waaw, extension boobu extension.
Oto bi 4 weer gaare na ko fa, benn Volkswagen la. Bu verte suma juumul. DK 12 23 AG. Mi ngi nii Volkswagen la.
Mooy genre 4x4 Volkswagen yu ndaw yooyu. Yooyu fi sëriñ buub xewaloon.
Ah, moo ko fi xewaloon Xam nga man nag man ci R5 laa tàmbalee xam oto.
jamono yooyu, waaw, moo ko fi indi woon. Waaw. Nu mu tudd sax oto bi? Xaw ma de. Moom.
Waaw.
Xam naa ko daal.
Yàgg na fa gaare.
4 mois def na ko fa.
Te dégg naa tamit guddi gi ay woyu dañ fay ñëw de.
Est-ce que.
Ci oto bi wala ca koñ ba?
Ca wetu oto bi la ñuy gaare di def seeni affaire.
Mamel duñ soppi tur yi tuddee ko cité moustique.
Yooye daa bari.
Looy yooyaa ëpp nit ñi.
Xanaa ay jeeg ne ñu nekkuñu fa.
Lu jeeg yi mën ci moustique yi.
Ah mais man jeeg ji dañ leen a takk pour seen yooyu bañ a màtt seen jëkkër yi, te lool ci ci sëy bi la bokk de.
Lu jeeg ji mën ci moustique yi.
Dama ni.
Waa léegi kon ñi amuti jeeg ñoom la yooyu di rey.
Ñaamuti jeeg moom ñooñu ku amul jëkkër jabar moom kooku na ko yooyu rey, waaye soo amee jabar ci liggéey bi sëy bi bokk na ci yoo bañ a màtt sa jëkkër.
Amee man daal damay ñaan.
Waaw.
Mamel nañ ko tuddee cité moustique.
Wuy ma. Yàlla leen ci bis topp.
Na jeeg ji jóg 18 heures xeex ak yooyu dàq leen koñ bi.
Lu ñuy jël jaase kuur.
Waaw.
Ah.
Dàq leen ñu dem boori Almadi, su ko defee jeegi Almadi dàq.
Publicité Babou Faye ba du noonu la woon de. Xeex ak matt yeeg yooyu.
Mu jël jaas.
Jaas.
Wax nga dëgg.
Jël jaas.
Jël kuur.
Jël kuur.
Ah.
Ndeysaan. Maa yàgg.
Kii bobs.
Waaw.
Non, kii ngand la bobs. Kii da nga koy fan force. Kii bitim réew la ne. Gaa yi ne Sénégal fii di jéem a nax jigéen ña ne bitim réew nga xam dañuy liggéey bi bëgg a dee. Ndaw si nee na bis bu ne mu daje ci kenn ci Facebook bi wala ci WhatsApp bi, waaye déglul ni mu dëkkee ak ñoom.
Ew waay Samba. Nañ dem.
Jox ñu.
Dañoo bëggum jëkkëru ñun waa àll bi. Am na benn waay ju nekk ci day changer photo. Benn mu ngi ne Abdou Khadre lu tudd, gaynde la, rafet bi rafet, coofe yooyu ni def Sénégal roofe door. Léegi waa ji nee ma moom dama ko neex daal, dafa gis sama kii rek demandé ma ami, ma ne ko waa ñaari fan. Le matin 4 heures du matin laa yeewu, waa ji di ma bind. Nee ma mënuma nelaw, ma ne ko yow mais démb nga ma accepté, lu tax doo nelaw, lu ma joteeg yow? Mu ne ma man daal dama la gis rek mënatuma nelaw, commencé waxe. Ma ne ko ah mon frère, kon de nag vraiment nga baal ma àq de, ma da aw ma benn sentiment ci yow. Mu ne mais yow da nga marié? Ma ne ko non, man marié wu ma. Mu ne ma yow lu tax yow marié woo, man jabar rek laay wër. Ma ne ko hey, maa ngi lay bloqué léegi pour bu nu yeggale. Ma ne ko di ngay déglu xalaas. Mu ne xalaasu la. Ma ne ko yaa ko gën a xam. Ma ne ko man moom duma ci bokk. Ma ne ko ñi ngeen a takk Europe fii dóor leen daal, man moom duma ci bokk moom, ndax man damay dóore daal, munoo maa dóor daal. Coupé ko, bloqué ko, yónnee photo bi sama copine bi nekk du soldo. Ma ne ko benn waajee ma doon jàpp ak gaynde waaye moo mun ma xool photo bi, ma envoyé ko, mun ma kii Ibrahima. Ma ne ko Ibrahima man munuma kii de man la doon jàpp fan yi ma bañ, mu ngi may bind nii sànq ba. Ma ne ko kii laa doon waxal léegi. Mu ne ma ndey de nee na waa ji la doon wax, kii moo ko doon doxaan, mais musu ko gis, daf koy bind rek. Kii mooy kii wër xale yi jigéen ñi nekk àll. Ma ne ko ndey na sàmm salaire am te ngeen di déglu xalaas. Ndoy baan nag waa ji xaw ma kan la ci de, ndax kii tur bi ma jox ak bi mu jox sama copine bi bokkul, te photo bi ma sama copine bi envoyé ak bi ma sœuram envoyé yépp même waa ji la, mu changé ay gani laa. Man moom rëcc naa, sama sœur bi rëcc, nee naa ko na photo bi nan ko publier sa Facebook laa ko waxoon. Man la Ndoye Bane waxal ci xale yu góor yi dóor daal yi ni ngi rey xale yu jigéen ñi nekk Europe de, man moom dul ma am, ndax man ba nu yeewoo benn fekk na ma yeewu ñettam boole xalaas, xam nga day xaw a garaaw, man moom pour jàpp ma moom day xaw a metti.
Ma amoo siwo ndox.
La koy doyee.
Pour ñu sotti ma ko ma yeewu. Am nga numéro pompier. 18.
18.
Pour ñu arrosé ma ma jóg.
Ah bon?
Ah.
Kon fi mu ne.
Non, xam naa. Xam lu ma dégg. Lu ma gëj a dégg. Daf ma doon jàpp. Waa ji man la doon jàpp démb.
Wax nga dëgg.
Non, déggu leen ndaw si sax.
Dégg naa ko lay.
Waa ji man la doon jàpp démb. Jàpp gel, xam nga jàpp gel.
Xam nga genre yi xalaas yee ba ñu yeewu nu ñu leen di tuddee. Ndànk famille.
Ndànk famille, lépp ndànk.
Ndànk rek.
Ndànk rek. Ndànk boo defee ndànk, da nga ciy génn. Xam nga ndaw si bu deful woon ndànk, waa ji da koy ñëw takk ko. Jël la mu am.
Nax ko.
Dëkk ci këram, jaay ay bijoux. Mais góor ñi lu tax ñu sadik?
Mais dégg li maire bi commencé nee ñun waa àll bi. Jëkkër ñu sonal.
Waaw.
Waa àll bi mooy ñu nekk bitim réew, ñoom noonu
dañoo bëgg jëkkër.
Ba lu ñëw ñu jël.
Mais nag jëkkër nag c'est bien.
Non, c'est bien, mais du lu ñëw rek nga jël. Jëkkër daam fu ñu koy fekk, jëkkër kenn du ko fekk ci Facebook.
Non, oui ma.
Jëkkër kenn du ko fekk ci sa WhatsApp.
Non mais jëkkëru Facebook moom WhatsApp a koy tas, jëkkëru WhatsApp Facebook a koy tas.
Ay waay ba yu kenn xamul.
Laa la koy waxee.
C'est vrai.
Ah, xanaa sëy bu dëgërul, xanaa loo xam ne bu connexion amul doo doxal.
Waaw.
Ah mais sëy bu wekkee ci fil nag moom la yàlla xam de.
Xam nga jëkkëru Facebook bu ngeen takkantee ba sëy, booy nelaw muy connecté waat.
Ah mais oui.
Booy nelaw muy connecté waat.
Waaw.
Maa dugg démb ci benn bureau doon def interview, ma dugg si rek daam bi di pousse ànd bi bala koo buub sa yëg. Ma ne ko mère, xanaa mën nga bëgg ne maa lay nettali.
Ay, nettali nga ko de.
Waaw, xam nga secrétaire de direction yi.
Waaw.
Du ma leen may dara.
Dugg si rek xoolal mu jël
Maa xam ànd yi ne ci kii, maa xam ci suufu bureau secrétaire yi matelas mer gàddu yi ci ne. Maa xam soos ba ñu indaale ci bureau ba, maa xam maquillage bu ñuy maquillé wu bu ñu ca bureau ba, maa xam bu ñu lekkee ba pare pis bi ñuy pis ci bureau bi, maa xam lépp.
Mais mer gàddu yi du secrétaire rek de.
Non, directeur général moom amul mer gàddu.
Gis nga dossier yi bloqué ci réew mi. Mer gàddu yi la de.
Nga ubbi douche mu bañ.
Nañuy bàyyi di def naka sul noonu ci bureau yi.
Saa waay.
Boobu li may wax ni Non.
Oui, mais non, loolu thème la. Saa waay, dañ dem, nañ dem.
Yéen tax waa Sénégal di la mere, bàyyi ko mu wax, waxal.
Dama ne boobu nañ bàyyi di def mooy gi ci bureau yi dafa bari.
Mais Ndoye Bane, foo gisee loolu?
Mais lu am la, jigéen ñi ñooy génn di ma ko nettaliwaat. Dañuy dem ci biir bureau yi di ñu loolu dafa xew yenn bureau yi.
Xanaa bureau yi dañoo am lal.
Dafay am ay mer gàddu. Bureau yi léegi ak néeg yi ñoo gën a neex sax néeg yi. Non, loolu lu am la, nañ bàyyi loolu fii ak bàyyiwuñu ko dëkk bi du dem de, nañ bàyyi yooyu.
Wuy ma Ndoye, may ma rek, wuy ma, li ma dese bariwul.
Waaw.
Dañuy teg bii ah.
Waaw.
Bii mun ñu ko ñàkk a bañ a teg.
Bii de moom mooy bii moom.
Mooy las.
Mais bubs waxal ak askan wi.
Man.
Dóorkat yi jógaat nañu te tabaski gi lañ leen di doo lañ leen di kii.
Mais Ñi ngi bugg rey nit ñi ci Orange Money ak Wari de.
jógaat nañu ak doole. Dano man nag maa ngi félicité dóorkat yi, ginnaaw nit ñi nangu ñoo yeewoo, man maa ngi leen di félicité, dóor leen leen ba ñuy bëgg a dee, nangu leen seen xari, nangu seen pochette yi, nangu li nekk seen kalpe yi, parce que nangu ñoo yeewu.
Ci Orange Money ak Wari ñi ngi leen di bugg a rey.
Mais xaw nañ leen rey.
Te waa ji 15 août bi mu ne Binta service commercial, allo.
Woo na Binta.
Ça va, ça va bien. Mu ne ah, xaw naa bu bëgg yóbbu Binta ne ko man yii doxul ci man de.
Waa xalaat samay doom lañ.
Waa xalaat samay doom lañ.
Da ko bëggoon a dóor.
Waaw. Dañ leen di wóoj.
Ne ko ñun la waa Orange. Allo, ñun la waa Orange, ci 15 août bi dañu am promo. Am nga Orange Money? Oui. Jëlee sa téléphone defal dièse. Mu ne ko moo. Mu ne ko defal dièse. Mu ne ko moo yow sama waa xalaat samay doom lañu. Mu ne ko xoolal karek.
Non, ci fixe yi, téléphone fixe yi, ci seen portable bi, nit ñi nañu yeewu ngir Yàlla.
Waaw.
Et puis li ci gën a garaaw, dafa am ñoo xam ne samedi ak dimanche lañ leen di jàpp. Mi ñun yow su leen nit wooyee samedi ak dimanche ni la ñun la waa Sonatel, ñun la waa Orange, doo yeewu tuuti.
Dëgg la.
Te tax tabaski gi nag ñi ngi xaw a rey àll bi de, ñi ngi leen di dajji dajji yu doy waar, yu doy waar a yu doy waar sax.
Damaa def noonu bi ñuy jàppee dóorkat bu mag bi day wàññeeku sax.
Non, dóorkat yi dañoo bari.
Am nay apprenti.
Yow dóorkat yi ni ñu toll.
Bii ban la moom?
Kii daal sama benn waayu ndóoyeen la.
Ndóoyeen.
Waaw.
Ci gàttal xam nga lu ko dal. Am doom.
Waaw.
Mu ngénte, mu tudd ngénte, doom ji dem ba màgg.
Déclaré.
Déclaré. Doom ji dem ba màgg, yaay doom ji ñëw ne ko juróo ko. Jox ñu.
Ndaw si biñ commencé di génn maag moom yàgg na lool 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 lool, ñoo bokkan benn koñ. Dëkk naa fi Jaksaaw, ma jógewaat Jaksaaw ñëwaat Pikine, ñu bokk di nekk. Jamono ji nga xamante ni ñi ngi génn, bi may dëkk Jaksaaw la doon ñëw sama kër, ba Yàlla def mu ëmb. Bi mu ëmbee woo ma ni ma foo nekk, man ko damaa dem liggéeyi. Mun ma soo wàccee nga ñëw ko Pikine. Booba maa ngi dëkk Jaksaaw. Bi ma wàccee ma jaar Pikine, fekk ko ci néegu magam mu toog. Ma agsi mu sëgg, man ko lan la, mu ni ma damaa ëmb. Te suba sa mu xëy dem hôpital ñëw woowaat ma ni ma ñëwal kër ga, ma ñëw mu génne carnet bi tegal ma ni ma dem naa hôpital ba ñëw. Man ko am ba mun ma waaw. Man ko léegi la mun ma damaa ëmb ba nekk ci sama 3 weer. Man ko ku la ëmbal, mun ma yow. Yàlla def booba tantam bi ko yoroon mi ngi dund. Magam bu jigéen woo ma, mu ni ma yow di kii nee na daa tollu diggante te yow a. Man ko ah loolu la wax de, te su nee mën a mën a. Mu ni ma ne léegi man ko amul benn problème, loolu la ñu Yàlla nattoo ñu ñaar. Li ci war sama kemtalaay kattan dinaa ko def, su amee war nag bu ma joxee dinaa ko jënd, su ko Yàlla mayee boppam itam la ma ca man dinaa ko def. Tantam ji ko yoroon ma nga ca dëgg, maa ngi ci kaw suuf. Woowaat ma, ma ñëw, mu ni ma diw mii daa ëmb te ne yaa ko ëmbal. Ma ne ko waa man a. Mun ma daa bëgg nag su amee gone loo ci man ci tere ko nga def ko. Ma ne ko bismillah. Ba jour bi muy am doom ci guddi gi ay 3 heures de matin la ma jëkk a woo téléphone ni ma jógal, ma tëddaat ba yàgg mu waat ma ba ay 5 heures ma jóg.
Bi ma jógee fekk naa papam ak tantam boobu jël oto ab taxi ba yeb ko ci doon ko yóbbu, ma dawal oto bu ndaw sama rakk ko moom ñëw gaare ko ñu wàcc ko yeb ko ci, ma dawal oto bi yóbbu ko Dominique, ma yëkkati 10 000 bàyyi leen fa. Ba ma demee ba ay 10 heures 11 heures ñu woo ma téléphone ni ma am na gone. Man leen doom la ñu ma doom bu góor, man leen kon maa ngi ñëw. Tante ji ni ma jërul ngay ñëw, li nga fi bàyyi woon des na, jënd nañ ci ordonnance yi, léegi dinañ ci mën a jël kalandoo bu ñu yóbbu kër ga. Bi ma wàccee ma jaar fa jël ordonnance yi ñu ko bindalan, dem pharmacie jënd ordonnance yi dikk jox leen. Li ci war lépp ma di ko def di ko def ba jour bi ñu ko waralee tudd, sama rakk bi ma xamante ni moom laa ko tuddee, moom laa jox saako ceeb ak 50 000 mu wut cim xar ñu tuddal ko. Sama jabaru mag moom moo ñëwoon tuddi ko ak sama rakku papa bi fi nekk ak ñaari xaritam. Keroog biñ koy tudd magam bu jigéen bii tey wëlbati ko ànd ak moom, ba ma wooyee ni ma may ma tur wi, ma ne ko du ma la may tur wi, sama dooma. Magam bu jigéen bii ànd ak moom tey, ma ne ko sama doom man maa koy tuddee ku ma neex, am naay mbokk. Ñu tudd booba maa ngi xaay fa laa nekk. Bi ma ñu tuddee ba pare ñu teg ay fan ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee mu woo ma ni ma foo nekk, man ko maa ngi ci kër gi. Mu ni ma da ngay dellu Mali, man ko ah sarse naa pour war a dellu. Mun ma bala ngaa dem jox ma sa carte d'identité, ma boole ko sama carte d'identité ñu déclaré Fallou. Ma ne ko waaw, ma yëkkati sama carte d'identité jox ko. Biñ ko déclaré ba pare ma bàyyi ko kayit yi. Ci loolu ba ma jël xale bi yóbbu ko Kajoor ñaari yoon pour mu dem xam sama famille. Fu ma musaana nekk ci Pikine bu ngoonee ma xale bi ñooy ànd. Heure bu nekk woo na ma ko, bu daan dem fenn mën la ko daan indil. Ba ñu dem di dem di dem ba yàgg benn bis mu toog ba yàgg ma ñëw ma ne ko yow ana Fallou? Mun ma Fallou gisuma ko. Man ko yow timis jot na. Mun ma en tout cas daal gisuma ko. Man ko waaye yow Fallou fu mu war a nekk heure bi? Mun ma mi ngi kër papaam. Man ko ban papaam? Yow waxi nit ngay wax wala waxi dof ngay wax? Mun ma mi ngi kër papaam. Man ko ban papaam? Mun ma mi ngi kër papaam Modou Ndiaye. Man ko yow Fallou mën na maa jur sama doom ngénte ko tuddee ko sama mbokk laa la wax, def ci li ma war a def lépp, yor samay kër, nga ne ma Fallou booba yoraguma kër, mun ma nga ne ma Fallou doo papaam. Mun ma da nga dul papaam. Man ko amee yow looy wax ne? Mun ma doo papaam. Man ko ok. Ñu dem ba ay 23 heures mu ñëw fa di jooy ni ma naa ko sàng sutura dimbali ko lillaahi wa rasul. Lii ma lay wax ni sax dama ko enregistré woon ci téléphone. Fallou kenn du ko xool ni yow doo papaam, ku ko ni jàkk xam ni yow ay papaam. Ma ne ko ah bu fi yemee de yaa ko fi yemale, waaye boo ëppee itam mun naa man gi yaa ko ëppal. Ana Fallou? Munoo Fallou dafa gisuma ko. Man ko yow wax naa la ba tàyyi bàyyil xale bi ngay bàyyi timis mu nekkul ci Fàttali parce que woo naa Fàttali mun a mi ngi kër papaam. Man ko yow ban papa? Mun ma Modou Ndiaye. Fallou doo papaam. Foofu nag jikkoy ndoye ñi dikkal ma, ma xaw faa aalu ba ñu wàqante fa, mu jël ay xeer sànni ma, ma waaxu génn seen kër dem sama yoon toog sama kër. Woo mag yi di ko wax, mun ma moom moo ëmbat moo ëmbi moo xam kuy papay doomam. Ma noppi, dégg nga fi ma war a jaar ma jaar fa pour bëgg lépp sedd ci jàmm ak salaam. Kuñ dem wax mun la doo papay xale bi, ñu ne ko yow kii ngénte def lépp du papam, mu ne du papaam. Dégg nga ma mujj dem porter ko plainte, yóbbu plainte bi tribunal, tribunal jël plainte bi defal ma mention, jël plainte bi yóbbu ko police. Ma dem police ñu entendre ma man ba pare. Boobaak léegi man na un an et quatre amaat mënatuma ci amaat benn suivi bu leer. Sama doom nag sama dooma wax dëgg Yàlla, parce que maa ngi ak samay extrait ak sama yëpp. Te it ñi dëkk ci koñ bi di julliti Yàlla di wax ko ci dëgg, tey ji boo doxoon ba ñëw ca kenn ca koñ ba nga leen kan mooy Papa Fallou Ndoye, ñu ne la Mor Ndoye mooy Papa Fallou Ndoye. Moom nag jël na xale ba fii ne nii jox ko waaja. Man nag amatuma soxla ci mu toppatootuma ko, mais li ma bëgg daal mooy moom na jëli sama doom ñëw indil ma su mënee nekk. Man moom laa bëgg. Waaw, maa ngénte, maa def lépp, maa ngi ak samay extrait. Lii mooy sama problème.
Ndoye Bane, ana doom ja?
Doom jàng ca doom ji daal ndey ji wutal na ko beneen baay. Sa waa ji moom mi ngi wut doomam. Ay këyit daal la yor ci doom ji, ay këyit extrait de naissance ak yooyu.